إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyu tey ziyaara mboolem kilifa yi nekk ci barab bi yépp, di jël sunu nuyoo ak sunu siyaara di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mahfouz, mu jàllaleel na ko ci kii yore caabi buntu kër Xaadimu Rasuul tey, muy Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye di nuyu it ak a siyaara mboolem bokkam yu baax ak wëlëre yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, fas yéene bokk ak moom bis bi ñu bokk. Di nuyu ak a siyaara mbokki taalibe bi yépp. Di am mbégte nag ci teewaat ci jataay bii, fas yéene ànd ak ñiñ ko baaxoo àndal, muy sunu kilifa gi ubbi jataay bi ci anam boo xam ne buñ ci yaman keppit muy mu doy, muy Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké. Muy jataay boo xam ne comme niñ ko baaxoo def at mu ne, kuréel bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu culture, muy jataay yi xam-xam yi ñuy amal di ko dundale bis bii, niñ ko baaxoo defee at mu ne, ñu tànn benn tomb ci njàngaleem lislaam ci biir daara Xaadimu Rasuul ngir waxtaane ko. Ren tomb bi ñu tànn nag dëgg la, at mel mu nekk ñu tànn tomb boo xam ne dafay mel ni rek lenn gënu koo far, gën a war a yitteel nit ñi, surtout ñuy waxtaan ci ñu waxtaane ko. Waaye mu mel ni nag tomb ren bii moom bokk na ci daal tomb yi gën a ràññeeku ci yi nga xam ne jamono laaj na ñu waxtaane ko, te mooy wàccuwaay bi nga xam ne jikko am na ko ci diine lislaam, waaye am na ko it ci li nga xam ne mooy doxal ab société. Ndax bu dee ci diine islaam, li nga xam ne mooy fondement wu diine islaam te mooy al iman, muy gëm Yàlla ak la ca aju lépp. Li ñuy tuddee axlaax te muy makaarimul axlaax dafa bokk ci élément yi ëpp solo ci yi koy taxawal. Waaye gannaaw boo xamee ne dem na ba taxawal ko it, moom fondement boobu, tabax bi ciy tegewaat te mooy li ñuy tuddee la pratique religieuse, te muy jaamu Yàlla gi tax Yàlla indi nu ci kaw suuf, muy tabax boobu it jikko rek mooy assurer entretien ak maintenance bi nga xam ne moom la soxlawoo. Waaye bu dee ci wàllu ab société itam, bu fekkee ne dafa yor wàccuwaayu ab tool, dafa yor wàccuwaayu ab tool, et population bi nga xam ne ñoo ko composé itam yore wàccuwaayu gàncax gi nekk ci biir tool bi, jikko ci boppam moo yore wàccuwaayu ndox mi nga xam ne moo koy arrosé, moo xam ndox la muy bàyyi ko ci kaw wala ndox muy bàyyi ko ci dex yi. Comme ni ki nga xamee ne gàncax gi nekk ci biirub tool ak naatam ak dundam ak joxeem la ñuy séentu ci moom ci ay produits, mi ngi dépendre ci ndox may bàyyi ko ci géej gi wala ci dex gi wala ci asamaaw di ñëw ci moom. Bu fekkee la mu war a am ci ndox lépp am na ko ci waxtu wam ko war a amee, la ñuy séentu ci moom lépp mu mën koo joxe. Waaye lu manqué nag ca ndox ma itam, Faw mu feeñ ci biir gàncax ga, feeñ it ci biir li tool bi di joxe. Jikko itam noonu la mel ci biir ab société. Comme ni ki nga xamee ne bu ndox mi manqué, non seulement gàncax gi mën naa gooy, mën na bekkoor, waaye mën naa dem sax ba dee. Jikko itam moo yor ab société. Bu demee ba ab société jikko amatu fa, daanaka atteb lu dee la, comme ni ko waykat ba waxee. Moo tax nag boo ñëwee ci li ñu waxan muy al iman, da ngay fekk sunu borom, yonent bi Yàlla yoon, da ngay fekk ci biir Alquran 809. Alquran mi ngi wax yaa ayyuha alladina amanu 800 yoon ak juróom-ñeent, yoo xam ne woote benn bu ci nekk da koo lëkkale ak jikko yu baax yi nga xam ne pour jullit bi Yàlla man ko nangul ak njullitam fokk mu tënku ca, waaye lëkkale ko it léeg-léeg ak jikko yu bon yi nga xam ne ngir jullit bi mën a nekk ab jullit fokk mu musal ca boppam. Waaye boo ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi leeral loolu, nga fekk ci biir fondement bi muy al iman, rapport bi mu am ak éthique ak morale, wala rapport bi mu am ak jikko. Yonent bi Yàlla yónni ci nun e jàkkaarloog nun xamal ne dafa bari lu yàqu ci diine ak ci société loo xam ne wax moo ko yàq. Bari na lu yàqu te wax rekk a ko yàq. Tax nag mu réglementé wax ci boppam, wutal ko ay normes, tënk ko ci loo xam ne ngir wax ji nekk waxi jullit piir juñ nangu ak njullitam, fokk wax ja mel noona. Mu tënk ko ci wax ju gàtt ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, képp ku gëm Yàlla gëm gu wér, xam ne bis penc, gëm bis penc ba nekk ci kanam di ñëw itam, gëm ne buñ fa àggee kenn ku nekk ci nun da nga wéet ak Yàlla ba jàpp ne yow rek yow la bind. Lépp loo mas a wax mu teg ko ci sa kanam ak foo ko mas a waxee. Waxtu woo demee ba yëkkate sa kàddu di wax, na nga xool ba xam li ngay wax am na njariñ ci milieu bi nga koy waxee wala déet. Waaye na nga xool ba xam ndax amal na njariñ ñi nga koy wax wala déet. Su ca yaar yooyu amut, yonent bi nee na kon na ngeen noppi su ngeen bëggee Yàlla nangu seenu ngëm. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Na nga wax lu baax luy defar te noppi nag. Kon jëlale na kon wax ab safaan wala lu yàq. Waaye nga ñëw ba tey ci rapport bi imaan am ba tey ak moral. Mu wax ne jullit bi ci boppam dafa am aw sas wala ab liggéey wala ay responsabilité yu ko Yàlla sant ci biir société bi muy dund. Yonent bi nag ne waaye liggéey boobu nag ak loolu ko war, dafa bëgg mu tàmbalee ko ci li ko gën a jege, te mooy fi mu dëkk, muy milieu bi mu dëkk ak ñi mu fi dëkkal. Mu dellu waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri, ku gëm Yàlla gëm ne bis boobee ca kanam dana ñëw, fala yu'zi jaarahu. Fi nga dëkk na nga fexe ba bul fi def dara luy lor ñi nga dëkkal. Bul lor sa dëkkandoo kon ci jëmmam, waaye bul ko lor ci alalam, waaye bul ko lorit ci njabootam. Boo bëggee nekk ku ñu nangul sa gëm. Waaye mu wëlbatiku moom yonent bi wax ne dafa am benn jàngoro boo xam ne nag société bu mu am rek yàq ko, diine jum duggit yàq seen pas-pas, muy kañaan ak soxor ak ñàkk yéenente jàmm. Ne na fu mu duggee ci biir ab société rek yàq ko. Mu ne kon nag na ngeen xam ne bokk na ci màndargay jullit dëgg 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 mooy fu mu nekk mu yéene ñamu nekkal ñépp jàmm ak lu baax. Lu mu yéene boppam ci aw yiw mu yéene ko ñépp, lu mu bañal boppam ci ab safaan mu bañal ko ñépp. Mu daal ciy wax wax bu rëy boo xam ne néew na bu mu waxee ba àgg foofa nag, mooy dafa giñ ne wala si nafsi bi yadi, Lan tadxulul jannata xatta tu'minu, waaye walan tu'minu xatta taxaabu. Ajjana bi nga xam ne moom ngeen di xintawoo, yéen jullit yi, ba lu ngeen di def wala lu ngeen di wax ci lu baax bëgg am ajjanaa tax. Yonent bi giñ ci Yàlla mi nga xam ne nee na bakkanam mi ngi ci loxoom, su ko neexan kàddoom du àgg, ne du ngeen dugg àjjana jamais lu dul da ngeen a gëm Yàlla, gëm gu wér. Waaye seenu gëm Yàlla it, Yàlla du ko nangu lu dul kenn ku nekk ci yéen lam yéene boppam da koo yéene ñépp. Muy ñun ñi nekk fii tey ak barab bu mën a nekk, képp koo xam ne amoo fitu yëkkate sa loxo ca kaw ne képp ku ma bokkal nekk ci barab bii, wala ma nekk ak yow ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, wala ma nekk ak yow ci yoonu Xaadim Rasuul wii, lépp lu ma la yéene ci jàmm ak lu mën a doon, Yàlla naa ci jiitu. Bu dee ab safaan it, Yàlla naa ci jiitu. Ku amul fitu taxaw wax loolu ku ne, Yonent bi nee na sa gëm matagut, Yàlla nangagut sa gëm. Kon ba tey rapport bi nga xam ne moral muy jikko am na ko ak gëm ba tey, waaye noppee gudde. Mu ne ab société it ak diine bokk na ci li nga xam ne moo koy defar, mooy ñëpp a dëkk am solidarité. Ndax nit ñi tolloo ñu am-am, tolloo ñu xam-xam, tolloo ñu man-man, waaye bu solidarité amee ci seen biir, complémentarité dafay am, kenn ku ne da ngay compléter sa morom. Mu wax nag ne solidarité bi nga xam ne moom lañ taamu ci ab jullit, sàkk ko ci moom, muy firndeel ne jullit piir la, mooy nee na ñu am solidarité bi nga xam ne cër yi borom bakkan bu nekk am na ko, rawatina doomu aadama. Comme ni ki nga xamee ne tey sa baaraam, sa bëñ, sa nopp, sa bakkan, ba cër yi jàll, bépp cër boo xam ne aw metit dal na ca, yeneen cër yépp ñooy partagé ak cër boobu sentiment ci douleur bi nga xam ne moom la yëg. Bu sa bëñ dee metti rek doo am jàmm, bu sa loxo dee metti noonu, bu sa nopp dee metti. Cër yépp itam ñooy yàkkamti loola day, ñooy solidarité ak cër booba. Yonent bi daal di wax ne kon masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim it ka masal jasadil waxidi isastaka min udwun tadaa lahu sairul jasadi fi sahri wal humma. Noonu la ñu war a mel. Loolu nag moo tax boo jógee foofu nga ñëw nag, kon ci fondement bi lañ nekkan, waaye nga ñëw ci pratique bi rek muy diine. Kon jukki nañ lenn ci rapport bi nga xam ne moom la gëm Yàlla am ak jikko, waaye nga ñëw nag ci jaamu Yàlla gi, julli mi ci gën a màgg. Yàlla lu mu wax? Wa aqimi salaata. Lu mu ca teg? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Na ngeen di julli, waaye julli nag, ndax julli kat bu melee na mu war a mel, jouer rôle bi mu war a jouer, dafay jaar diggante kiy julli ak def lu bon ak wax ko ak yéene ko ci xolam. Parce que rôle julli mooy defar jikko ak tënk nit ñi ci ndigalul Yàlla ba du mën a jàdd. Loolu moo tax duggal ci fatihatul kitab buy julli, bi nga xasee ba wax romb alhamdulillahi rabbil alamina, bi nga ne maliki yawmi diin, da ngaa feddile sa tawxiid ak jox Yàlla lim moom te bokk ko ak kenn. Wax ne bisa nga ca kanam di ñëw boo xam ne lu waay leble danañ la ko fay. Aji fay ja nag kenn la, muy sunu Borom subhanahu wa taala. Nga ne nag bala ñoo àgg ci bis boobee, Yàlla, maa ngi jël engagement fii ci audience bi may am ak yow ci julli gi, ne la iyyaka na'budu. Du ma wax na'budu iyyaka de, ndax kon keneen mën cee dugg, waaye iyyaka, li nga bëgg laa lay defal. Jël naa engagement ci du ne du ma jaamu kenn ku dul Yàlla, ku dul yow. Loolu lu muy tekki, ëmbaale na kat sa jaamu gii muy service bi nga santaane, duma ko associé ak service su keneen, muy lépp lu ma nekk ba waxtu jaamu Yàlla muy sa service fekk ma ca ak ku ma mën a nekkal, danaa la wan gannaaw, danaa wan gannaaw loola ba ñëw ba def service bi nga santaane ba noppi, doo ko delluwaat ci leneen. Yaa ko wax ci biir julli gi, du ma associé sa service ak service su keneen.
Du ma la associé ak leneen. Waaye loo ca tegaat? Wa iyyaka nasta'in. Ndimbal nag yaa ko yor. Man na maa sàkku nag teraanga ak am-am ak xam-xam ak lu mën a doon, ndax sàkku ak sabab lu yaa ko santaane, waaye résultat ba yow rek yaa ko mën a assuré. Kon nag maa ngi dellu ci yow di la wax wa iyyaka nasta'in. Du ma sàkku ci yow ndimbal, su ma sàkku ci ndimbal ci keneen ku dul yow. Loola nag dafa am lu mu ëmb de. Kon boo dee da ngay yaxantu, muy commerçant beeg fonctionnaire beeg ouvrier beeg ñépp, da ngaa tënk sa bopp ci ne njagam Yàlla yow yaa yor ndimbal di ko joxe. Kon lépp lu may def fa nga wax ne naa fa jaar ba am li may bëgg, yoon woowa kon duma ko wàcc. Kon yaa jël engagement ci biir wa iyyaka nasta'inu ne norme ak règle yi Yàlla tëral ne lépp looy wut na nga ci jaar ba wut ko. Kon duma jaar ci laneen lu dul loola, ndax yow mi nga xam ne yaa yor sama ndimbal, fi nga ma ne fi ngay jaar rek fi lay jaar. Kon wa iyyaka nasta'in. Waaye mel ni nag dangaa yëg ne loolu lépp bëgg-bëgg la, waaye su la ci Yàlla dimbalewul du sotti. Nga jàkkaarloo ak Yàlla nag kon ihdina siraatal mustaqima. Sunu borom, maa ngi ñaan yoon wi nga xam ne képp koo xam ne ku nekk ci la nga bëgg rek fa la jaar, yoon wi jub direct jëm si ci yow, amul dérapage, amul déviation. Yoon wi nga xam ne ñi nga xiiwale ak ngëm ak pas-pas ñëpp fi la ñu jaar. Yoon wi nga xam ne koo mérewut nar koo sanctionné ëllëg rek ca la jaar. Siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dallina. Xam nga lii tey sa nawle gor képp boo waxee ak moom ci fajar lii kaddu yu dëere nii tey, jël engagement yu toll nii, war a amaat ak moom audience ci 2 heures ci bëccëg, war a renouveler waat li nga waxan, war a defa yeesalaat audience ba. Ah, yaakaar naa ne bu ngor nekkee ci yow dëgg-dëgg, da nga jomb nag ci diggante suba gi ak takkusaan bi nga def wala nga wax lu contradictoire, muy lu safaanoo ak li nga waxante woon ak sa nawle gor boobu, rawatina nag ku toll ni Yàlla nga waxante ak moom loolu ci suba. Kon jullik suba gi aar na la ci def lu bon ak wax lu bon ak yéene ko ci diggante suba ak tisbaar. Boo jëlee tisbaar renouveler, mu aar la diggante tisbaar ak takkusaan. Nga julli takkusaan renouveler, mu aar la diggante takkusaan ak timis. Nga julli timis renouveler, mu aar la diggante timis ak gee. Nga julli timis gee renouveler, mu aar la diggante gee ak suba. Kon salaatu bi xaafi il kayfiya nahatka anil iqdaam alal fahshaai wal munkar. Kon julli gi mel nii mooy jëla empêché ci def lu bon ak wax lu bon. Waaye Alxuraan ne bu fekkee ne julli gi tey yaa ngi koy def ba noppi te contrôle bii ak ni mu la war a aare ci defu ko, Yàlla nee na du jaar sa diggante ak sawaru ëllëg. Fa waylun, lu mu ca teg, lil musallina allasina hum an salaatihim saahuuna allasina hum yuraa'uuna wa yamnahuuna al maa'uuna. Déggal loolu, toskare ak mbugal ñel na gaa yi nga xam ne ñi ngay julli, waaye julli gi empêché wu leen ci def lu ñu wër te def ak wax ko ak yéene ko, muy saxwu, muy jamuj, muy rôle bi julli war a def, di leen contrôler seeni action ak seeni rapport, di ko jubbanti ba duñ mën a dévier, duñ mën a def benn dérapage. Ña nga xam ne seen julli defu ko, julli ga gymnastique képp la, parce que yoraa oona rek. Mu ne julli goo xam ne waxuma sax di def ci yow solidarité boobu ñu la jàngale léegi ci gëm, ba koo dëkkal loo ko tanee ak loo ko ëppalee dimbale ko ca te Yàlla tax, defu ko, julli ga defu ko ci yow. Ba waxuma laa sax maye wala dimbale, waaye able sax xañaane nga koo def sa mbokku jullit. Wayam na onal maa ona, outil bi gën a néew sax añaane nga koo abal sa mbokkum jullit mu def ca soxlaam delloosi ko, waxuma laa di ko may. Alxuraan nee na julli googu moom du jaar sa diggante ak sawara ëllëg. Kon loolu la wax ci julli. Waaye nga ñëw ci seexub julli muy asaka. Yàlla ne moom itam ñaari problème rek laa ci bëgg a régler, muy ñaari jàngoro yu baaxoo dal doomu aadama, muy nay ak coxor. Nay mi nga xam ne léeg-léeg dana tax ba ku nekk sa biir yi bokk, Yàlla jox la lum leen joxut ci am-am ak man-man, nay dana jaar sa diggante ak la la war ci moom, diine sant la ko ca, muy dimbale leen te Yàlla tax. Yàlla nag ne loolu nag moo tax ma farataal ci mboolem ñi am ñépp benn impôt bu ñuy tuddee azaka.
Kenn ku nekk di ko génne at mu nekk di ko jox way néew ji doole yi, waaye ma am lu ma la ca dig nag pour ma sawar loola. Mooy dama la caa dig ñaari yëf, ne la danaa sécuriser alal ji boo ko dee def ba xeeti tolof tolof ak yàqu-yàqu du ci dugg, waaye danaa ko barkeel ba loo def ren ci lu baax bu déwénee da nga koy gën a man, ndax alal ji daa koy ful. Loolu it di loo xam ne tax na ba jullit bi génne asaka di gi ci gis résultat bii ko Yàlla dig, day tax sax même bu génnee asaka duuti ca yamati, waaye njariñ li mu gis ci joxe sa alal day tax sax day continuer la ca des mu di ca dimbale ñam tane. Kooku rek la ci problème mu nay kon, waaye dana ca rek lay problème mu soxor, ndax nag boo nekkee ak ku la war a dimbale man laa dimbale te dimbalewu la, di la seetaan rek ngay nekk ci ay jafe-jafe. Bu la Yàlla dimbalewut nag, da nga yore lëf ci as coxor ba lépp lu ko dal wala mu dal ci alalam da ngay wax ndokk am alal ba noppi rek te doo ci dimbale kenn, lii mën na laa dal. Waaye nag comme Yàlla farataal na ci moom at mel mu nekk mu yëkkati ab lim jox la ci alalam, day mujj nga dem ba alal ji nga gis ci sa bopp nag. Ndax bu dee at mel mu nekk am na luy bàyyikoo ci alalam di ñëw, te lu alal ji gën a bari liy bàyyikoo ci alalam di ñëw gën a bari, day mujj nag du too ko mën a tee añaane, du too ko mën a tee soxore. Loolu nag moo tax yonent bi wax, sunu borom wax yonent bi ne ko kon asaka ñaar yooyu laa ciy saafara, muy xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ñaar yooyu rek la. Kon asaka ji pour defar jikko ak dindi fi ak nay ak coxor ci ñaar ñooñu moo tax nga gis kon rapport bi mu am ak moom. Waaye nga ñëw ba tey ci aj Makka, ci koor bi nu nekk, Alquran tënk ko ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Waaye lu tax? Laallakum tattaquuna. Ndax lee frontière bi nga xam ne moom la ñu rëdd seen diggante ak seen borom ne bu ko kenn jéggi, ak rapport yi jaar seen diggante ak doomu aadama, na ko Yàlla tërale ngeen respecté ko, laallakum tattaquuna. Moo waral koor gi nag nekk entraînement boo xam ne xam nga bu ñëwee tey sa jaamu Yàlla yi ngay def ak lu baax da nga koy jéem a ful ndax lañ la ca dig. Waaye mooy Yàlla ak tooñ yi ngay def itam da nga koy jéem a wàññi. Ba boo dee kuy faral di toogee nit sax ci barab, boo tàmbalee ñu ne laa da ngaa woor, nga daal di arrêté. Njàng alxuraan meeg naafile yeeg lu baax léeg joxe alal gi day yokk, waaye moytandiku ya tere yi day yokk. Yàlla nag bëgg nag mu nekk entraînement boo xam ne bu koor gi jàllee da ngay continuer nag, wala boo continuer wut itam lu baax la nga doon def bu dee 10 ci biir koor gi, waaye boo mënta continuer di def 10 yee yëpp nga téye ci ñett bu koor gi jàllee. Yu bon ya nga bàyyi woon bu dee 10 boo mënee bàyyi lépp moo gën, boo ko mënut it xanaa lu néew néew nga bàyyi ci am ñett yoo xam ne moom bàyyi nga ko fa faw. Léegi nag bu dee at mu ne nga avancé ci lu baax ñetti jéego, reculer ci safaan ñett, bu yàggee nag la'allakum tattaquuna ji daal di ñëw. Day mujj loo yoroon ci ay bon bon day dem, te lu deñ bu nekk lu baax remplacé ko. Waaye nag koor gi bu fekkee ne mënta defar lii, lu may maraku xiif képp la, waaye teewulaa jëw, teewu lay wax lu bon, teewu lay def lu bon. Sëriñ Bamba nee na Yàlla amul soxla ca loola. Nee na as-sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Julli ci woor ci boppam mooy da ngay wooral sa cër yépp ci def lu bon ak wax lu bon ak yéene ko. Yonent bi waxaat ne képp koo xam ne bàyyiwoo def lu bon ak wax lu bon, Yàlla amul soxla ci sa mar ak xiif. Kon koor yi defar jikkoo tax. Aj kay loolu la ci wax: fa man farada fi ina al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi l hajj. Yañ cay def yi yëpp itam dafa wax ne Yàlla amul soxla, walakin yanaalu o taqwa. Kon loolu la. Kon yii yëpp nag moo tax yonent bi wax ne kon mission bi ñu ko jox, kon la ci jëkk mooy defar jikko. Defar jikko nag ci ñaari anam, muy lan? Ñetti yëf la wax. Huwa allasi baasa fi ummiyina rasulan minhum, lu mu ca teg, yatlu alayhim ayatihi, waaye nag wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikma. Nee na sama mission mooy ñëw présenté leen lettre bi ma Yàlla jox mu jëm si ci yéen, muy alquran, yatlu alayhim ayatihi. Waaye nag mission ba ca topp nag mooy yar leen, defar seeni jikko, mooy wa yuzakkihim. Parce que nag alquran dafa ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Jikko ji ak Xol bi ak bakkan bi boo ko yaree ba mu sell, ndab la. Ndab la bu sellee rek sell na, waaye bu fekkee ne nag sellut, doo mën a am dara lu baax. Kon nga gis wa yuzakkihim la njëkk a wax, doogaa teg wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Kon yar bi ak tarbiya bi, Sëriñ Cheikh Aliou ko doon wax, danañ ci ñëw ca kanam. Tarbiya bi la jox sax priorité, moom la jiital, muy pratique bi, doo koy wax wa yuallimuhumul kitaaba, doog leen a xamal contenu li nekk ci alquran wal hikma ak yeneen xam-xam yi nga xam ne am na njariñ. Lii nag moo tax mu ne kon na ngeen xam ne jaamu Yàlla yi ma indi, muy yim tudd léegi, da ngeen ko jàppe ay jumtukaay. Julleeg koor ak génne asaka, lépp Rasulullah min yónni ci ñun nee na ay jumtukaay la kat. Waaye xam nga lu ko tax a juga? Defar jikko yi kat moo tax. Moo tax mu ne innama bu'istu, lu mu ca teg, li utammima makaarimal axlaaq. Yonent bi nee na koor yeeg julli yeeg aj yeeg lépp ak li ngeen di def ci lu baax jumtukaay la, mais li ko tax a jóg dëgg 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 mooy defar jikko yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, defar jikko yi ma tax a jóg. Ah, moo tax nag sunu sang bi tedd bi, Xaadimu Rasuul, ah, ca loola nag ca la daal di ñëwee moom mi nga xam ne dafa wax ne diinul siwa islaami ilaa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Aw ma dara loo xam ne lu ma tax a jóg lu dul rénover maanaa message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal ko rek. Moo tax moom bi mu ñëwee moom itam mu wax ne yoonam bii mi ngi ko tënk, mi ngi ko tabax ci ñetti yëpp. Xam-xam. Xam-xam nag bu ko waxee dafa ëmb xam-xam biy defar diine ak yéwénal mbiri diine, waaye dafa ëmbit xam-xam bi nga xam ne mooy defar mbiri àdduna, mooy yéwénal suñu mbiri àdduna. Mu ne ak ban? Al amal. Al amal it bu mu ko waxee fii dafa ëmb ñaari yëf: jëf ci yéwénal mbiri ëllëg muy jaamu Yàlla, waaye jëf ci yéwénal mbiri àdduna muy liggéey. Mu ne waaye ak lan lu ma ca teg? Éthique ak morale. Waaw, nee na éthique ak morale mooy ñetteel bi, yar ak teggiin yi nga xam ne ñooy waddu yii. Mu daan ne alayka bil ilmi kon wa bil amali ma ta'addubin mulashiman cheykhan jama. Mu ne lu ko waral? Mu ñëw ci teggiin muy éthique ak moral. Mu ne wal adabul mardiyu afdalu jamal, déggal, wa thani doona hatama sala dalal. Loolu jamono firi na ko de, contexte bi ñuy agsi firi na ko. Xoolal, dafa wax ne éthique ak moral muy ñaar yi mu njëkk a wax, muy xam-xam bi ak jëf ji, moo xam jaamu Yàlla la gi jëm ëllëg wala liggéey bi jëm tey. Ak ñaari xam-xam yi nee na lu ñu bari bari te éthique ak moral accompagné wu ko, du joxe résultat. Allahu akbar, ak mën a jàngale. Xoolal loolu tey yi ngeen fiy dégg tey ci ay njaaxum yoo xam ne ay ñu ñu dénk ay responsabilité danañu koy def. Loola day boo ko toppee du ne ñàkk xam-xam moo tax ñu di ko def. Muy di am ministre wala directeur société wala ku mën a doon kuñ dénk responsabilité, avant ñu di la jox responsabilité xool nañ sa CV ba gis ne bu dee ci wàllu jàng moom am nga xam-xam bu mën a yor lii. Ba nga demee ba def ca lu wuute ak lañ séentu yoon ci yow, ñàkk a xam li la war ak li nga war a def taxul nga def ko. Waaye lu tax? L'absence d'éthique et morale rek moo tax nga def ko. Mooy moral ak éthique bi war a accompagner loola, xam-xam ba moo fa nekkul. Moo tax Xaadimu Rasuul wax ne xam-xam bi lu rëy rëy bu àndut ak éthique ak moral moo ak yam, moo bàyyi moo ak sero ñoo yam. Tama sala dalal la wax. Moo tax nag mu wax ne kon yéen sama ñi ànd ak man tey wut Yàlla, chammir ila makarimil axlaaq, da ngeen góorgóorlu ci fexe ba am éthique ak moral, parce que lu mu génn rek dara du ca baax. Xaalisinil amali min nifaaxi, fexe ba nag moytandiku hypocrisie, seeni jëf nay sell.
Te Yàlla rekk tax. Waaye ndeysaan, comme ni mu ko baaxoo defee rek, nga xam ne lépp lu ko ñor lu ne du yem ci wax ne lii laa bëgg, digal ko ñi mu ko war a digal, waaye dañuy wan ñor gi mu ko ñor, dañu fiy jël dem ci ki ko yor, muy sunu Borom subhanahu wa ñaan mu jàpp ndalal nu loola. Xoolal xir gim xir ci nun. Xam nga digal nanu lii ba àggal, waaye bi nu ko digalee daa xam ne bu nu ci Yàlla dimbalewul du sotti, mu dellu ci Yàlla nag, sàkku nag mu dimbale nu ci ñu am éthique ak moral. Mu ne xoolal, wahab lana, ci téeram bi may faral di wax, Matlabu Chifa yi, nga xam ne centre hospitalier la boo xam ne noonu la ko tuddee, barab la bu ñuy fajoo, waaye fajee su fa nag ni ma koy waxe feebar bi dal nit ki ci yaramam. Sa bopp buy metti wutil aspirine, sa biir buy metti wutil Terramycine, sa tànk buy metti wutal xorate wala leneen. Waaye jikko nag ak xol bu yàqu moom la Matlabul Fawzayni, Matlabu Shifaa di faj. Moo tax nga dégg mu ne wahab lana makaarimal axlaaq. Sunu Borom subhanahu makaarimal axlaaq mii nga xam ne yonent bi nee na mooy mission principale am. Maa ngi ñaan man ak ku ànd ak man di wut Yàlla ak ku may déglu nga defal nu makaarimul axlaaq, te mooy nu am éthique ak morale. Waaye xam nga dafa wax ne ko makaarimul axlaaq, waaye mu tànn ci nag ñaar ak mën a jàngale, mu tànn ci ñaar. Mu ne ko makaarimul axlaaq boobu ma lay ñaan nag, am na ca boo xam ne daal ñor na ma lool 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 lool, ba ya nga ma ca tànnal di ma ko may maag ñi ànd ak man na ca jiitu. Muy lan? Soppante ak yéenante jàmm. Muy sama mbooloo fu ñu nekk nañuy soppante, waaye ni ñuy yéenante jàmm. Kenn ku nekk loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom, parce que jalousie mooy ndey jàngoro yépp. Waaye bu ñëpp maasee yéenante jàmm, bëggalante jàmm, di ko dox ak di ko wax rek, jàmm daal di am. Mu ne ko nag ma taxaabu bi, kon nag na nga nu may jàmm, nu yéenante jàmm ci suñu biir. Waaye mu teg te nag boo xam ne da ko ne nag nangu ca musal, muy safaanu bii. Mu ne ko waaye na nga ma musal man ak képp ku ànd ak man di wut Yàlla ak ku may déglu ci li nga xam ne moo tax benn ànd bu sax mënta am. Moo tax ñi ànd pour diine seenub ànd mënta sax, ñi ànd pour àdduna seenub ànd mënta sax. Moo tas daayira yi, moo tas association islamique yi, moo tas parti politique yi, moo tas ñi nga xam ne dañoo ànd di yëngut ci lu ñuy tuddee société civile. Ba ñu mujj ñoom ñooñu ñëpp, muy ñi àndan pour diine ak pour ñi àndan pour àdduna, gannaaw buñ boolee ca ba ñuy ànd seen am-am ak seen man-man ak seen xam-xam ba mu nekk benn force boo xam ne force unique la, boo xam ne war nañ caa mën a sukkandiku ba atteindre seeni objectif. Waaye nee na malheureusement ba siqaax duggee ci seen biir, teqale leen ba ñu mujj nekk ay tendance, kenn ku nekk di xeex sa morom, ca la leen faiblesse dugg nag ba seen pexe yépp naax saay. Mu ne ko nag maa ngi ñaan siqaax moomu nga xam ne mooy tas mbooloo yi ànd ngir diine ak ngir àdduna, nga musal ci képp ku ànd ak man tey wut Yàlla. Waaye mu daal di ñëw nag ci moom, da koy topp rek ba mu sës ndeysaan. Ne ko waaye nag siqaax it du tëb tëb am, am na lu koy waral. Waaw, xëy xëy teqalikoo am na lu koy waral. Lan mooy faral waral ab teqalikoo? La ci jiitu mooy xëccoo rek, xëccoo, xëccoo, bëgg a jiitu, bëgg a jiite rek. Ak kenn du nangoo bàyyi sa bopp benn cër. Ñaar yooyu rek la: xëccoo, bëgg a jiitu ak bëgg a jiite, ak kenn du nangoo bàyyi sa morom benn cër. Lu nekk rek da nga koy bëgg a aki moom. Moo tax mu ne ko nag kon loolu moo jur siqaax, kon nag na nga nu musal ci loolu jur siqaax. Mu ne ko waj al qulubana ala tawaadudi bila tanasuin wala taxasudi. Mu ne ko li nga xam ne itam moo xew ci àdduna bi, ay nit ñoo xam ne tey au lieu ñu jël seen yitte ak seen temps jëmee ko ci liy defar seen diine ak liy defar seen àdduna, seen temps bépp ci xuloo ak xastanteeg daggente rek, xuloo Xastante, daggante, tuumalante, foñante, warante gannaaw, trahison, transhumance. Nee na ñaar yooyu, trahison ak transhumance, tax na benn ànd mënatut a àgg, mënatut a sax. Waaw, kenn ku nekk daggante, xastante, wanante gannaaw. Mu ne ko nag nu musal ci loolu. Wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaqudin wala tanaaqumin xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Allahu akbar. Mu ne ko li tax yii ma wax, yow Yàlla yaa wax, sab yonente leeralaat nu ko, ne nu jikko yii tey, xuloo, xastante, tuumalante, foñante, daggante, waxante lu bon, yaa nu wax yow Yàlla, sab yonente leeralal nu ko, li feeg noo nga ca loolu jógunu ca, sunu ngëm du mën a sell, sunu njulit du mën a sell, sunu ngor du mën a mat. Kon nag lay tee loolu daal du mat ci nun. Maa ngi ñaan man nga musal ma ca mag képp ku ànd ak man di wut Yàlla ak képp ku may déggal. Waaye bi mu noppee ca loola nag, mu ñëw ci lu yéeme yéeme, wax nu nag jikko yu bon yii tey, muy jikko yu yàqu tey, muy li ñuy tuddee crise de morale wala dégradation de mœurs, lan la mën a indil ab société. Mu ne jikko yu yàqu, ay conséquences am, li tax mu doy waar, ne dafa bokk ci li nga xam ne du lu, maanaam du lu Yàlla di réservé ba ëllëg. Nee na fii ci àdduna la la koy wane. Wa shu'mu a yakunu saa taajulin qabla mamaati man xawaa ajali. Mu ne jikko yu yàqu nag, mu indi yu yéeme yoo xam ne nee na bu baree ci ab société rek moom lay indi. Kasratuha tufdi ila shaqawa, moom la njëkk, wa tardi wal xirmaani wal adawa. Allahu akbar. Andi na fi baat yoo xam ne boo demee ci dictionnaire yépp ba di ko xool signification baat yii, da ngay xam ne ku Yàlla dénk bindee fi, dénk la jamono daal, bokk na ci liy màndargaal sa woote ak sa message. Sa message dafay adapté wu ak réalité yi jamono benn bu ne ak situation génération bu ne, ba ku ñëw gis sa bopp. Ndax sëñ bi lii mu wax fii tey day mel ni nag maanaam bindu ko tey, waaye dafa mel ni jamono yi tey jii moo taxan mu di ko wax. Fekk nag message su nitu Yàlla noonu lay mel, parce que ndonol yonente yi lañ yor. Comme ni ki nga xamee ne Alxuraan waxtu wu day mel ni tey la wàcc, hadiis yonente bi luñ ci wax day mel ni jamono jee tax. Naka noonu ñu yor seen ndono it, seen mbind ak seen wax noonu la mel. Xoolal, dafa wax ne kasratu tufdi ila shaqawa. Shaqawa mooy lan? Mooy safaanu saada. Saada mooy réussite. Projet boo sumb rek am ca ndam, mu aboutir. Shaqawa nag mooy safaan bi. Projet boo sumb rek, jikko yu yàqu yi tax na daanaka lenn luñ mën a sumb pour defare ko jamono mu mën a am résultat amul. Loo sumb itam, financement boo ca mën a def it, jikko yu yàqu yi day tax du joxe résultat. Loolu gis nga sànce yeeg yëf yi faan yu bari yu baree bari, l'absence d'éthique et morale day tax ba lu ci nekk lu ne lañ ci séntu duñ ko ci séntu. Waaye nag bi mu ci dolli mooy bi yéeme, mooy tard. Nee na jikko yu yàqu day tax, nee na sa xeetu bopp, sa famille, sa propre famille ñoo lay njëkk a rejeté, gedd la. Boo demee ba say jikko baaxul, yàqu, nee na sa famille bopp ñoo lay njëkk a rejeté, gedd la. Kenn du bëgg a bokk te yow. Moom nga dégg ñu naan diw dafa génn xeet, day mujj famille bi ñoo lay rejeté. Waaye nee na day dem a dem ba société bi ci boppam gedd la, rejeté la. Waaye mu ne nag bu fekkee ne nag ña yor jikko yu bon ya nag ñoo jiite réew ma, sanction ba dafay sévère, ndax nee na adduna ci seen bopp ñoo leen di sanctionné, sanctionné wàlle réew ma. Xool leen, bu ngeen déggee léeg-léeg ñu ne réew sàngam kat génne nañ ko ci société ay organisation internationale, wala ñu ne embargo nañu, lu ko waral? Ba du seen ngeen dégg ñu ne état sangam embargo nañ ko wala génne nañ ko ci organisation internationale. Mais lu tax? Pour dirigeants yi seen bopp ñoo dem a dem a dem a dem ba Maanaa fañ war a jaar ak nañ war a mel meru ni ñu sanctionné leen, mais sanctionné waale réew ma ci boppam. Waxtu wu nekk ngeen gis ko. Waaye ba mu ca tegaat na moo gën a yéeme, nee na et sanction bii nga xam ne mooy dañ lay exclure ci sa biir famille, sa famille rejeté la, exclure la ci biir société bi ngay dund, dem ba maanaam àdduna ci boppam bu dee am réew dirisaay ñu gën la ca. Nee na conséquence ba ca topp mooy xirmaan, mboolem droit ak privilège yi nga aman ca fañ la exclure, rejeté la fa, da nga koy ñàkk. Loolu it leer na. Léeg-léeg nga dégg réew sàngam ñu ne FMI kat wala Banque mondiale bloqué nañ action ak ndimbal yi ñu ko daan dimbale, wala ñi nga xam ne ñoo fa daan investir kenn neeti duñ ko investir, parce que mal gouvernance ba ak détournement ya fa am ak corruption ba tax na kenn du fa defati alal, parce que loo fa defit da yàqu. Su ko defee nag privilège ak avantage yi ñu amoon yépp, Sëriñ Bamba nee na dañ leen koy xañaale ngir lan? L'absence d'éthique et morale. Xoolal loolu tey. Nee na bu ko defee nag lu ciy mujj, nee na adaawa nag. Nee na nag kenn ku nekk nag mujj ñoom ñëpp nag réew mépp nag dañuy mujj kenn ku nekk xuloo ba xastante ba kenn ku nekk jàpp ne parce que bu conséquences yi ñëwee ba réew mi naqari société bi kenn mënta dara mënta am, fitna yeeg coono yi bari, kenn ku nekk loola dal da ngay jàpp ne yaa ko teg sa morom, kenn ku nekk mere sa morom. Ah, sëñ bi nag ne ah léegi day Yàlla waxam na ko, bugg leen ko jooy benn yoon nag. L'absence éthique et morale fu mu amee rek conséquence bi lii lay doon. Moo tax mu ne wa minhu annama yusibuhu abad min al balaa'i ni'matullahi al ahad.